Ki mooy jëriñu waañ bi quoi, soxna Maymuna, soxna Awa Diop. Léegi soxna Awa Diop, dañuy fas yéene expliquer li fas yéene def ci waañ bi ak wàccaay bi ak ñi nga bokkandool waañ bi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil aalamiina. Mi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant Mawla Cheikh Ibrahima Niass sunu sëriñ. Moom moo tax ñu jóge Waalo ba fii. Ñun daayir bi ñu ngi jóge Ross Béthio, di daayira Cheikh Souleymane Fall sunu muxaddam. Moom moo ñu booleeg Cheikh Ibrahima Niass depuis temps Papa As. Si lañu commencé ñëw fii, am daayira, mu teg ñu si yoon, tarbiya ñu, jox ñu wérd. Chaque année dañuy ñëw. Daayira bi nag mi ngi nii, góor ak jigéen, ñoom ñëpp macha Allah. Biis lañu indi gaare fii, indi seen lépp, macha Allah, dara manqué wul. Ñu ngi si waajkaay bi, lépp loo xam ni dañ koy jëfandikoo rek ñu ngi si. Bu ñëwee nii daayira bi dañuy togg rek, bu ñu paree képp ku sa wërsëg nekk rek xéewal yi, ndax ñëpp si xej. Cheikh Ibrahima moom macha Allah dafa mën a boot, ñëpp la boot. Kon lu lépp luñ fi indi rek ñoom ñëpp koy bokk bala nu fi jóg. Booleeg sunu sëriñ bi di Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, moom mooy sunu sëriñ di sunu xalifa. Doom ji di Cheikh Moustapha Niass di ñu dalal chaque année. Bu ñu ñëwee fii ñaari nag, chaque année ñaari nag la ñuy tegal, ñu xool bu ñu neex ñu rey, ba sa des ñu teg ba gàmmuwaat ñu rey, suñu dara du manqué. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla, di jul si yonent bi, sant waa daayira bi yëpp, di sant yéen waa rajo, waa Jéeri TFM. Ñoo ngi Jéeri TFM, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant si boole bi ngeen ñu boole seen bopp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu nekk ay télé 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 si barke Cheikh Ibrahima Niass. Loolu daal laa amoon lu si sànni.
Kan moo joxe xaalis bi?
Ah, xaalis bi fii yéen a koy joxe. Xaalis fii daayira bi dañuy dajale rek, bala ñu jóge foofu dañuy dajale, ku nekk loo am indi. Am na participation bu ñuy laaj en même temps ñu am suñu ay bonne volonté ñoo xam ne Yàlla dañ leen baaxee, ñu nuy dimbali, di ñu jàppale ba suñu lépp daal macha Allah dara du manqué. Bu ñu ñëwee daal lépp lu war daan ko def, daan lekk ba suur, naan ba màndi. Bépp jullit bu si wërsëgam nekk itam daal lekk ba suur, naan ba màndi, joxe suñu àddiya, delluwaat ndànk si jàmm. Waaw. Ah, gàmmu gi bu nu paree nii dañuy xott suñu déguisement indaale. Bu nu paree ba xéewlu ba pare, sangu ba set, dem ziyaare suñu sëriñ. Bu nu paree bu guddee ñu dem sa tànt ba, bokk ak ñoom di màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo nu fi tax a jóge. Ñun ay presque ay 400 nangam kilomètres la ñu daw. Ñoo ngi dëkk Ross Béthio si ginnaaw Ndar. Màggal ko, bëgg ko ñëw màggal juddu yonent bi ànd ak suñu sëriñ, moom moo tax ñuy ñëw ba fii. Cheikh bi moom dafa nelaw nag, waaye xale yaa ngi fi macha Allah, xale yaa ngi fi. Ba mu demee ba léegi daal dara manqué bu fépp fi mu ñu tegoon daal ñu ngi ñu fi teg ba tey. Président baa ngi ne di daay kii Tanor Sow, moom moo yore daayira bi, moom la ñu àndal ñëw fii waaw.